Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Wa radiallahu taala an sahabati ajmain. Allahuma dakirna kulla ma nasina wa allimna ya rabbi kulla ma jahilna, wala hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimu al hakim. Alhamdulillahi alladi allamana min alulumi ma bihi kallafana, salla wa sallama ala Muhammadi wa alihi wa sahbihi wal muqtadi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan, tabarakallahu, ci seen chaîne bi di Proxi TV, ñu ngi leen di ziyaar, di leen nuyoo te di leen ndokkeele te di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yàlla na nu Yàlla boole jéggal, barke sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Tabarakallahu, di ziyaar mbokk yépp, ziyaar tàmbalee ko ci suñu kilifa diine yi, fu ñu mën a nekk, ziyaar leen, ndokkeel leen, jaajëfal leen, ñaanal leen suñu borom yokk leen wér ak sutura ak tawféex. Waaye ziyaar shurafaa yi, tabarakallahu, mbooleem deretu yonent Yàlla Muhammadin alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ne ñu ngi fi, rawatina ci dënnu réew mi, ndokkeel leen, balu leen xaq, ziyaara ñi nga xam ne tabarakallahu ñooy waajur yi, ziyaara sëriñ daara yi, ziyaara ñi nga xam ne ñooy imaam yeeg ulamaa yi ñëpp, di leen ndokkeel, tabaarakallaahu, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mission bi nga xam ne moom la leen Yàlla teg, Yàlla na leen ci Yàlla sàmm bu baax a baax te dëgëral leen. Waaye noonu la ñuy ziyaara mboolem mbokk yi nga xam ne chaque ajjuma bu nekk ñu ngi ànd ak ñun ci seen émission bi ñuy wax Yoonu Njub. Tey nag, comme ni ngeen ko gisee, amaan na daan na xaw a gën a naaje tuuti, waaye tey nag dañoo xaw a gën a bëgg am temps, ndax tey émission spéciale la. Comme tabaarakallaahu ni ñu koy defee, bu ñu demee ba ci biir am benn mbir boo xam ne bëgg nañ ko jàngat, bu boobaa nag dañuy gën a yaatal daara ji, tabaarakallaahu, la laal basang ji, woo ay boroomi xam-xam. Loolu rek a tax tey ñu def ko ci waxtu wi. Waaye ñu ngi nuyu mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ñëpp, ñu nekk ci dëndu Kër Massar bi, Jaxaay, Tiwaawun Pël, tabaarakallaahu, jàpp ñàgg, Malika, benn barak, waa Kër Mbay Fall, Tëngéej, Lac Rose, tabaarakallaahu, ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci ajjuma ji, di ziyaara mbokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci réseaux sociaux yi, tabaarakallaahu, muy YouTube, muy Facebook, tabaarakallaahu, ñu ngi leen di ndokkeel ñoom tamit, di nuyu mbokk yi nekk bitim réew, tabaarakallaahu, di ñuy suivre ci ASTV International, ñooñu tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yàlla na Yàlla fay leen yiw, barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni ñu leen ko waxee, tey nag yoonu njub la, mais yoonu njub spécial la. Ñu dalal fi nag ay borom xam-xam, tabaarakallaa, yu ñu miin lool ci réew mi, xam leen ci seen xam-xam, xam leen ci seen yitte, xam leen ci seen, tabaarakallaa, pas-pas gi ñu taxawu diine ji di ko défendre, teg ko nag ca la Sayyiduna Muhammadin alayhi salaatu wasalaam waxoon ni dee leen ma jottali sama mission bi, doonte benn aaya la. Chaque jour boo leen gisee ñuy dox rek, jàppal ni ñooñu ci loolu la ñu nekk. Mësuñoo am beneen yëngu-yëngu, beneen activité, tabaarakallaahu, ba ñu ganee àdduna ba nii, lépp seen, tabaarakallaahu, seen daara ak si daara ak lislaam rek moom la ñu doxal seen activité. Tabaarakallaahu, ki nekk ci sama ndeyjoor nii, tabaarakallaahu, ñu xam ko muy Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Diop. Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Diop, tabaarakallaahu, nekk fii ci Plan Jaxaay, moom ñu xam ko, miin ko, tabaarakallaahu, miin nañ ko ci réseaux sociaux yi, miin nañ ko ci réew mi ba ci bitim réew, jàpp Gàmbeek foofu yépp. Tabaarakallaahu, ku ñu miin la ci xam-xamam ci wàllu téere, waaye ci xam-xamam it, tabaarakallaahu, ci beneen mbir boo xamante ni, tabaarakallaahu, Yàlla dénk na ko. Xam naa bu ñu demee ba ci biir, incha allahu taala, da ngeen ci xam dara. Keneen ki mooy, tabaarakallaahu, Serigne Daara Assane Ndiaye. Serigne Daara Assane Ndiaye moom tamit di kenn, tabaarakallaahu, ci diine ji, di kenn ci askan wi nekk fii ci dëndu Kër Massar, waaye nag di boroom xam-xam bu sell lool, Yàlla dénk ko ko, tabaarakallaahu, mu mën ko tasaare, xamit nan la ko mën a, tabaarakallaahu, yéwénalee ba nit ki mën ko dégg ak sa niveau nu mën a toll. Tabaarakallaahu, moom it ñu ngi am mbégte ñëw na fi, tabaarakallaahu, ñëwti fi, ñu ngi am mbégte, tabaarakallaahu, di ko dalal, di am mbégte kontaante, tabaarakallaahu, di nuyu mbooleem mbokk yi mu bàyyi ko yëpp, waa daayira bi. Xam naa damay koy jox moom, incha allahu taala, mu nuyoog mbokki téléspectateurs yi, ñu dugg ci waxtaan bi. Sëñ Assane, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابة غر الميامين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, Mbooleem mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi seetaan seen télévision bi di Proxi TV fii ci Kër Massar, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa diine yi yépp, di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaqa, sama borom guddalu fanam te may ko ak wér ak mboolem xulafaa yi. Di nuyu sunu mbokk mi di Oustaz Seydina Youssouf Kandji, di ko ñaanal moom tamit, di rafetlu liggéey bi bu baax, di nuyu waa kër gi yépp, di nuyu sunu sëriñ bi ñu àndal ci liggéey bi muy Cheikh Ahmed Tidiane Diop. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare. Aleykum salaam.
Tabaarakallaahu, imaam Xasan, jërëjëf, jazakumullah na xeyr. Ñu tamit ñu ngi dolli am mbégte, tabaarakallaahu, di la ziyaara. Ñun tamit di am, xam nañu ni bés bi xat na ci yow lool, waaye nag ba la diine ji soxlaa rek, diñ ko waxee moom, bakkan bi moom yaakaar naa ni tabaarakallaahu diine jeeku moom moo tax bi la diine ji soxlaa rek bàyyi nga lépp ñëw. Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax, tabaarakallaahu, di la ziyaara yow tamit, di la sant, di la gërëm, ndax xam nañu ni bi nga fi ñëw sax fitna nga fi ñëwee ngir Yàlla ak fonk kàddu, waaye xam nañu ni yow tamit bés bi xat na ci yow lool. Ñu ngi lay dal bu baax, di la wax salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Baye Youssouf, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di ziyaara àdduna bi yëpp fu ñu waay mën a dégloo ak di ñu bàyyi xel. Ñu ngi leen ndokkeel, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla defal sutura. Xam naa nag ci tënku nuyoo rek ndax ñu gagné temps, ni ngeen nuyoowee rek fi ngeen jaar yëpp foofu laa jaar, ñi ngeen tudd it ñooñu laa tudd, ñu ànd rek yaatalee ko temps bi, di ñaan Yàlla télévision bi ñu dalal nii, Yàlla na dalal ñu nekk ubbeekoom.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ba daj àdduna bi yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lañ ci doon ubbee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Tabaarakallahu, waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu bu baax a baax, tabaarakallahu, Serigne Pathé Diouf bu Serigne Babacar Sy radiallahu anhu, nekk fii ci Grand Yoff, waaye nit xam ne nit ko Yàlla baaxal la, ñu xam ko tamit moom tamit ci léppam rek. Waaw, Yàlla na ko Yàlla fay jiw, Yàlla taxawu ko, tabaarakallahu, di kilifa diine, di borom xam-xam, di borom cër, di kenn ci njaboot Serigne Babacar Sy. Ñu ngi koy ziyaara bu baax moom mi, tabaarakallahu, ci ndigalam la fi teewe. Amaana bu ñu demee ba ca xitaam ba, ba ca mujjantal ga, danañ ca am lu ca gën a yaatu. Waaye Cheikh Ahmad Tidiane, ci yow la ñuy tàmbalee waxtaan wi tey. Li ñu ci bëgg xam mooy tey boo doon natt tolluwaayu diine fii ci réew mi, tabaarakallaahu, ak it ndaw ñi taxaw bi ñu ci war a taxaw, ak it crise bi nga xam ne ñu ngi koy dund ci wàllu diine ji, ndaw ñi di ko, maanaam nit ñi di ko cokkaasee fu nekk, tabaarakallaahu, ak it tolluwaay fii ci Sénégal, su ma la doon laaj loolu, loo ñu ciy mën a wax?
Waaw, alhamdulilah Baye Youssouf, bu may wax ci loolu damay wax d'abord diine ji nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo fii ci Sénégal. Damay mën a gën a wax rek ni diiney tariixa la. Diiney tariixa la. Lu tax ma wax ko moo di ni yu bare yu fii xew, tariixa bu mu xewoon ñu réglé ko. Yu bare yuy songu diine ji, tariixa bu mu songoon ñu réglé ko. Waaye damay seetlu bu songee tariix, bu songee diine, kenn du taxaw pour régler ko. Defe naa nag njëkkuma ko wax, Cheikh Omar waxoon na ko. Ku nekk soo jooyee am na ku lay taxawul ci sa jooy yooyu, waaye diine bu jooyee amul ku ko taxaw. Loolu nag mooy problème bi nga xam ni moo répété wu ba ci ndaw ñi. Maanaam ndaw ñi mënuñoo dundal diine, tariixa lañ mën a dundal. Lu tax? Boo seetloo bari na ci xale yi ñoo xam dañuy dem daayira guddeeg bëccëg te duñ julli. Lu tax? Parce que seen tariixa lañ leen organiser, seen tariixa lañ leen encourager, ci lañ leen woo guddi ak bëccëg. Mais seen diine gisuñu ko taxaw taxawaayu diine ji kese. Maanaam su ma ko waxee mooy rôlu mag ñi ca tariixa, maanaam Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu rôlam ci tariixa, rôlu Seyd El Hadji Malick tariixa, rôlu mag ñu baax ñooñu ca tariixa, seen rôle yooyu da doon dundal diine. Nga xam ne dañ doon défendre diine ci façon boo xam ni boo tuddee diine ni seen dënn di rëccee, boo tuddee tariixa seen dënn du rëccee noonu. Léegi nag boo seetloo, tariixa lañ gën a défendre diine. Ndaw ñi nag loolu la ñu jàngat ba xam ni léegi dem wootewu topp ci ginnaaw sëriñ moo gën di farata, waaye kaasal diine du farata, ndax miinuñu ko. Man ci ni ma ko gisee, ni ma ko jàngatee. Bi ci des tamit yu ci baree bare bare yu xew Mi ngi xew à cause de dañoo wan ginnaaw l'islam. Wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan dankan. Sunu borom moo waxoon ni su ngeen wanee ginnaaw diine, ma xatal seen dund. Maanaam yii ñëw yëpp dafay ñëw pour xatal sunu dund. Moo xam ku bokk ci ñun la créer yëfi boppam la, moo xam ku bokkul ci ñun dem tollu fële di ñu sànni xeer la, ñëpp li leen indi rek lenn la, mooy xatal sunu diine, xatal sunu dund. Kon man daal ni ma ko gisee foofu, li ma ci jàngat, ndaw ñi moom wan nañ ginnaaw diine, waaye lan moo waral ñu wan ginnaaw diine? Li waral ñu wan ginnaaw diine tamit, ñaar yi rek laa ci gis. Benn bi mooy jàng amatul, kenn jàngatul. Bu njëkk dañ daan jàng, jàng ba ni ar nga xam kuy maye jabar sax day laaj ba xam jikko ja, ba xam xam-xam ba. Ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqa fa zawijuhu. Léegi nag nattatuñu foofu, ci alal la ñuy natt. Moo tax xale yi bu ñu déparé rek, ban voie la ñu war a jaar ba am xaalis la ñuy xool. Suñu xamee voie boobu, même bu fekkee diine gërëmu ko, ndax ñoom jànguñu bay xam, dañuy dem uti loolu. Kon maanaam ni ma gisee foofu mooy ndaw ñi dañoo wan ginnaaw xam-xam, te mooy jàng, dañ ko wan ginnaaw. Bu ñaareel bi mooy dañoo xiirtalu ci, bu ma waxee tariqa nag, waxuma murid, tijaan, xaadir, laayeen kese, déedéet, ba ci salafiste yi ay tariqa lañ. Maanaam ibaadu Rahman tariqa la.
Maanaam ñoom tamit sóobu nañ ci.
Ñooñu sax Ñooñu di sóobu ci yoonu ibaadoog di sóobu ci yeneen yi, presque ku cay jóg di jëm, sa objectif lenn la, mooy dem weddi ji mag ñi.
duggewuñ ci xam-xam. Barki démb dama dégg benn wax, benn waay wax ko mu am solo, mu ni c'est-à-dire que bari na ci ñoo xamante ni dinañ jàng ñoom lu ñuy gorante tànk ci seen biir, waaye jànguñu lan la ñuy défendre, lan la ñuy défendre l'islam dëgg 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 ci biir. Mu ni parce que exemple tey boo jëloon wàllu waa tasawuf, ñoom ngay dégg léeg-léeg ñuy kaas ci mbirum góor jigéen, ci mbirum nangam, mais ñeneen ñi ñoom seen objectif mooy xeex waa tasawuf, mais pas xeexal l'islam, exemple.
Waa, xam nga, dama ko wax ci benn waxtaan bu ñu doon def ci sunu benn groupe bu am solo bu ñu waxul ja al xaq. Ñu waxtaan, ma ni leen, ñu laaj ma ni ma, ndax boobu dama expliquer, ma ni leen xam-xam yi am ci àdduna di doxal àdduna yépp ci lislaam la jóge. Li defar avion fi la jóge, li defar oto fi la jóge, li defar lépp, énergie ak lépp li ko génnee, xam-xam boobu, maa farratnaa fil kitaab min shay, ci lislaam la jóge. Waaye lu tax ñeneen ñi jariñoo ko te lislaam jariñoowu ko? Ñu ni ma man leen kenn ku ci nekk ci ñeneen ñi dafa nangul ka ca des. Lislaam nag kenn nangulul kenn. Benn kuréel bi ñu ngi naan ñee laysu ala shay, ñi ci des naan leen laysu ala shay. Ku nekk naan sa morom nekkoo ci dara. Murit bi, Tiijaan bi, xaadir bi, laayeen, ku nekk ngay diingat moromam. Salafiste bi taxaw fële di diingat soufisme, soufisme di diingat salafiste. Kon bu boobaa kenn du jariñoo li nga am. Te pour kenn jariñoo li mu am, te mooy diine, mooy ñun ñëpp dañuy ànd ci li ñu boole, bàyyi fële la ñu tàqale. Parce que la ñu tàqale, Alxuraan tudd na ko. Walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Mais Yàlla waxul sabil, subul la wax. Ay yoon yu baree ngi jóg jëm kër Yàlla. Bi may jóg jëm si ci télé bi, fi ma jaar ak Serigne Ndiaye mii fi mu jaar bokkul. Mais ñun ñëpp sunu muntaha fi ñuy daytaloo mooy ci télé bi. Kon ñiy wootee lislaam ñëpp ci Yàlla la ñu jëm. Comme la Serigne Touba radiallahu anhu waxoon: kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun ittama ila al jeylaan aw ittama li Ahmad Tijaani aw li siwahuma min al aqtab id kulluhum qataan ala sawab. Kon ñëpp rek ci yoonu njub lañ jaar, ci mbaax lañ jaar, ci Yàlla lañ jëm. Waaye nag buñ ci bàyyee yooyu yëpp, xanaa di gorantey tànk, chaque jour lu bees génn. Tey jii su fekkoon l'islam dafa am jaasi ñu war ko xareel l'islam, ñu war a toog ni armée l'islam baa ngële, kon fi mu toll nii l'islam am na.